Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ñuy topp suñ chaîne YouTube tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey ñu dellu si ci tomb bu am solo, nit ku nekk war ko xam bu baax ngir mën cee jariñ boppam bu dee jigéen, waaye bu dee góor it mu mën cee jariñ xëy na ñu ko jege. Loolu nag mooy mbirum li ñuy tuddee dereti mbërëg, wala li ñuy wax règle, mooy kàddu bi ngeen gën a miin, muy deret ju jigéen di gis léeg-léeg bu mesurer. Deret jooju nag am nu ko lislaam séddalee ay tomb, jigéen gu nekk war koo xam, ndax am na yoo xam ne lislaam da koy aaye bu xësee gis deret jooju. Deret jooju nag ñaata fan lay diire su ko jotee? Kon loolu dañ la war a wax mu leer sa bopp. Kon danga koy xaaj ñetti xaaj: ki koy doogay gis muy ki ënn, ki ko yàgg a gis, ak ki nga xam ne dafa ëmb. Te ki ëmb sax moom bariwul lu mu koy gis, waaye nag islaam moo motale. Kon dañuy wax ne ki nga xam ne day doogay gis deret di xale, kon gën ngaa yàgg deret ja 15 fan lay doon. Teewul nag mën naa sotteendoo, sotteekoo benn yoon mu jeex, mu gis ko rek lépp sotteeku jeex tàkk. Waaye nag bu fekkee dafay continuer di sotteeku tey, suba mu ñëwaat, ginnaaw suba mu ñëw, kon 15 fan ci lay yem, du weesu 15 fan. Bu naree weesu 15 fan rek, kon na xam ne deret jooju deret feebar la, bu yeboo mu dem gis médecin wala ku mën a faj loolu daal ci wàllu googu mu dimbalu ko ca. Ki ci topp mooy ki nga xam ne yàgg na koo gis, mooy ki nga xam ne yàgg naa gis deret, gis na deret, gisati deret. Kooku dañuy wax ne dafay jàpp aadaam, c'est-à-dire mooy gisoon na ko ci weer wee jàll, mu am 6 fan dagg. Bu ñëwaatee mu gisaat ko, mu tolluwaat ci 6 fan daggaat. Kon dafay jàpp ne saa su ñëwatee ci 6 fan yooyu lay yem. Teewul nag dogalu Yàlla mën naa ñëw benn bis rek mu continuer bañ a yem ci 6 fan yooyu. Kon bu continuer daf cay yokkaat 3 fan, xool ba xam dina dagg wala dagg. Bu daggee xayrun, bu daggul moom tamit ba tey du ëpp 15 fan. Bu ëppee 15 fan rek, na xam ne moom tamit dereti feebar la. Kon noonu lay demee. Ki ci topp mooy ki nga xam ne maanaam dafa ëmb. Kooku bariwul lu mu koy gis, waaye su ko gisee naka lay def? Ñu ne su ëmb bi tollee ci 3 weer mu gis deret ji, 3 weer, kon day jàpp ne gën ngaa yàgg 15 fan la lay diire ba tey moom tamit. Léegi nag su fekkee ëmb bi dafa dem ba 6 weer mu doog koy gis, kon kooku dañ naan deret ji mun na dem ba 20 fan, 20 fan lay diire, mun na dem ba weer. Léegi nag suñ la nee 20 fan lay diire, mën na dem ba weer, kon dañ laa bëgg a wax rek ne yàggaay bi, waaye mun na sax avant muy egg loolu deret ji dagg. Loolu mot naa bàyyi xel bu baax. Léegi nag ki ci topp mooy bu fekkente ne nag léegi li nga war a xam, da ngay gis deret ji mu ñëw tey, deret ji suba mu dagg. Comme deret ji dafa ñëw tey, suba ñëwut ci vendredi, nga toog samedi mu ñëwaat, dimanche ñëwut, kon naka ngay def? Kon léegi da ngay xool jour yi ñëw moom ngay calculer ba xam mot na fukki jour yi ñëw, ngay calculer ba xam mot na 15 fan wala motul 15 fan. Kon noonu lañ koy defee, mooy li nga ko jot a gis ngay dajale. Bu motee 15 fan nga xam, ba motul 15 fan nga continuer ba mu mot 15 fan, wala ba mu wóor na la ne deret ji set na. Pour nga xam ndax deret ji set na wala setul nag, am na ñaari anam yuñ koy xamee. Loolu xëy na dinañ ci yegg si, wala jombut sax jigéen ñi loolu moom xamal nañ ko seen bopp xanaa. Léegi nag am na yoo xam ne boo gisee deret ji dañ la koy aaye. Bokk na ci julli, bokk na ci wër kaaba, bokk na ci laal kaamil, bokk na ci woor weeru koor. Yooyu bokk na ci liñ lay aaye. Bokk na ci dugg jàkka, loolu dañ la koy aaye, donte sax jàkka ji ca ngay jaar pour dem sa néeg. Léegi nag yii ñu la aaye, kon da ngay gis ne bu fekkente ne jàng alxuraan ji moom boo ragalee fàtte Moom jigéen gi mën nay jël rek di jàng loo xam ne mooy tax du fàtte. Kon bis bu jot rek mu jël la muy nafar, loolu moom kon féete na boor. Bu demee ba sangu nag, du fay julli ya, waaye nag koor ga daf koy fay bu fekkente ne weeru koor la woon. Kon loolu mot naa bàyyi xel. Léegi nag lépp luñ ko aaye woon, bu demee ba sangu daf koy mën na koo def. Su fekkente ne amoon na jëkkër, su ko neexee muy jote ak jëkkëram, tàmbale tamit di woor, di laal kaamil, di def yépp yuñ ko aaye woon. Nga seetlu nag am na koo xam ne dañ laa waxoon ne may nañ ko muy jël loo xam ne rek dafay nafar ngir bañ a fàtte, waaye nag bu deret ji xësee dagg tànk sanguwul, loolu dañ koy dootuñ ko ko may. Liñ ko jotoon a may diiran deret ji di génn di génn ba deret ji dagg nag, léegi heure bi mu toog te sangoogul boobu moom duñ ko ko may, day dem sangu ji laata bu koy sañ a laalaat. Kon ñu yem fii ba beneen yoon, incha Allah.